Yaakaar na ngeen def, mbaa yéen a ngi si jàmm. Waaw, lii mooy filtre. Filtre nag lu am solo ci oto la. Ci kanam fi moteur bi nekk, foofu lay nekk. Day am benn panier bu nekk ci biir boo xam ne si oto bi lu mu xëcc ci genre poussière rek, ci panier boobu foofu lay yam. Des fois nag panier bi day dem ba salte wala mu yàqu, day laaj changer des fois, wala nga yóbbu ko ci station ñu siffleel la ko. Lii mooy filtre. Filtre ci oto lay nekk ci kanam quoi. Ci moteur bi tamit ci lay tuyau yi jógee ci moteur bi ci lay monter jëm ci filtre bi pour lu mu aspirer ci ay genre poussière yooyu rek. Genre poussière yi lu mu ci aspirer rek, après kii bi moo koy jël quoi, panier bi moo koy garder foofu. Bu demee ba mu yàgg nag, day laaj nga dindi, ubbi ko, ubbi ci biir, génne panier bi, siffler ko, wala su fekkee ne dafa yàqu nga changer ko. Waaw, lii mooy filtre quoi. Ngeen bàyyi ko xel incha Allah. Jërë ngeen jëf.